Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy 22eelu bind bi ak ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci ñeenti kàddu yi muy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar, ak ngëneel yi ci rot. Ba tey bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax te mu nekk ci kàddu yi, moo di ne ay gaay dañoo masa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Yow yonent bi day, ñi am alal day yóbbu nañ tuyaaba yépp, ndax ñoom dañuy julli comme ni ñuy jullee, di woor comme ni ñuy woore ñun, di sarxe nag la des seeni alal, seeni alal ñu koy sarxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne leen: xanaa Yàlla defalu leen lu ngeen mën a sarxe? Subhanallah gu ngeen wax, loolu ab sarxe la. Allahu akbar gu ngeen wax ab sarxe la. Alhamdulillah gu ngeen wax ab sarxe la. Laa ilaha illallah gu ngeen wax ab sarxe la. Mooy gis nga ñeenti kàddu yi. Bu ngeen dee digle lu baax, digle googu ngeen koy digle it ab sarxe la. Tere gu ngeen tere lu bon it, loola ab sarxe la. Ba ci sax tëdd ak nit ki, tëdd ak soxnaam sax sarxe la. Ba mu waxee lool nag, saxaaba yi daal di ne: ah, yow yonent bi, kenn ci ñun dem di faj aajoom di ci bànneexam ba pare di ci am tuyaaba. Yonent bi ne leen: xanaa gisu leen ne bu doon ne ci lu xaraam la ko def, moo ndax dana ci am bàkkaar? Ndiki noonu bu dee ci lu dagan la ko def, da ci am tuyaaba. Kon ci xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen a wax ne: yéen dey jàpp ngeen ne boroom alal ya raw nañ leen, ndax seen alal yi ñuy jël di joxe te yéen amu leen alal. Fekk Yàlla nekkul ne sarxe ci alal alal rek la def ne ci lañ ko mën a defe, waaye ndeke wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, yooyu yépp ci ne ab sarxe la. Maanaam boo waxee subhanallah sarxe nga, alhamdulillah sarxe nga, laa ilaha illallah sarxe la, allahu akbar sarxe la. Kon sarxe moo gën a yaatu li ngeen foog yéen. Niki noonu lu baax yi ngay digle, loolu sarxe la. Masalan nga digal nit lu baax ak lu man di doon, loolu nga ko defal noonu dañ lay bindal ne ab sarxe la, tuyaabay sarxe lañ lay bindal. Ndiki noonu lu bon loo aaye lu ne dañ lay bindal tuyaabay sarxe.
Loolu ci la ñuy jànge ni jàng xam-xam di ko jàngale loolu lu am solo la, ndax la ngay digle ak la ngay tere yépp Yàlla dala koy bindal ay sarxe ci sa balaas bu fekkee ne boroom sellal na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñoo xamal ne mbirum sarxe yemul sax rek ci li ñuy jàpp ne ay jaamu Yàlla la, waaye ba li Yàlla daganal ci yow nga di ko def te fekk tuyaaba nga cay wut, loola sax Yàlla dala cay bindal sarxe. Mu jox ci misaal ci kay dem di tëdd ak soxnaam. Xam nga ne loola lu dagan la, nit ki dem tëdd ak soxnaam, Yàlla daal di ko ci bindal ci tëdd googu muy tëdd ak moom, mu bindal ko ci ne ab sarxe, maanaam da ko ci bindal tuyaabay ko sarxe. Saxaaba yi nag lii mënuñ koo comprendre, maanaam nit koo xam ne ma nga ca bànnee xam ba pare ñu ne ko sarxe nga, bindal nañ la sarxe. Yonent bi daal leen di jox misaal ci ne bu doon ne da koo def ci lu xaraam, ndax bu paree duñ ko bindal bàkkaar. Ñu ne ah kay, mu ne ah kay, bu dee ne it ci lu dagan la, kon kay dañ lay bindal tuyaaba. Waaye lii nag mooy bu dee ne ka koy def da koy def ngir wut ci tuyaaba, maanaam nii ab reegal la ci lépp yi nga xam ne mbir yu dagan yi la, man nga koo soppi am ci tuyaaba, ci mooy nga yéene ca ba nga koy def, yéene ca ne ah da nga ciy wut ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, ak def loo xam ne Yàllaa la ko daganal nga def ko ngir mu dagan. Bu ko defee mu daal di soppale ko tuyaaba ci yow. Kon boo dee xool ki nga xam ne moom daa jël yoon wii moo ëpp lu mën a sarxe ci ka jël yoonu sarxe ci alal sax, ndax kay nga xam ne dafay sarxe ci alal ak lum am nay waxtu yoo xam ne moom da koy sonn nag. Ñaareel ba it nit Yàlla bindeewu ko rek nag muy joxe joxe rek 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 rek, lum yor lum bari bari bu joxe yenn joxe yi dana yëg ne kat mbir maa ngi wàññiku, day daal di téye loxoom. Te li ëpp ci nit ñi it yoruñ alal jooju nag, maanaam ñu ci bari même ñi ñuy tudde ay boromi alal sax ñu ci bari ci ñoom daanaka lu leen suturaal rek lañ yor, waaye nag lañ yor taxul nag ñu mën a tudd ne alal la dëgg dëgg dëgg. Buñ ci doon joxe tuuti rek dañuy daal di loru ñoom seen bopp. Waaye Yàlla daal ñuy defal beneen buntu boo xam ne moom joxe ca moom du la wàññi dara, te mën nga koo dëkki suba ngoon te doo ci sonn sax daanaka. Muy wax kàddu yi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Jàppal ne rek maam ay 5000 yooyu def sa poche la, boo ne subhanallah génnee nga benn joxe, ni alhamdulillah génnee benn, allahu akbar génnee benn, la ilaha illallah génnee benn. Te Yàlla xam nag lan lay tollool ci sarxe, mën naa ëpp loola fopp nag di dem. Kon sarxe bi moom yomb na te du la wàññi dara, te it même sarxe ci wàllu alal sax léeg-léeg day xaw a jafe, ndax ñi ñàkk ay façon lañu. Am na ñu ñàkk ñoo xam ne dañuy bëgg ko leen dimbali te duñ ci am kersa ca jël dimbal ga, nga xam ne boo leen dee jox ñoom amuñ ca kersa ca jël ga, ñooñu doo am problème ak ñoom. Waaye léeg-léeg ngay tase koo xam ne dafay aajowoo lool, waaye noonu day nim amee aajo noonu la amee kersa yi laaj nit wala jël alali nit, nga xam ne bis boo ko doon jox ngir dimbali ko, gàcce gi nga ko nar a teg rek loolu rek daanaka yow danga ko xalaat ay fani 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 fan bala nga koo def, di xalaat nooy def ba waaye falal ko ko, nooy def ba joxe ko ko foo xam ne kenn du ko yëg, ba nga xam ne maanaam mbir ma dana wayaf ci moom, ndax da ngay yëg ni kii dey nit la koo xam ne ku bëgg sutura la, koo xam ne it ko am dignité la, bëggul maanaam ak suufe ci benn côté. Bu ko defee yow may joxe da nga koy jox, waaye da nga yëg ne tey daanaka du nelaw bu tëddee ndax gàcce goo koy teg. Kon xam nga ne moom a joxe neexatul, joxe moo xam ne yow miy joxe da nga koo waaj, waajaat ko waajaat ko waajaat ko ba moytu sax tem nga bàyyi ko ndax diis ga muy diis, te kan koy jox ci moom la gën a diis ci moom, loola du neex. Kàddu yi nag moom sarxe la boo xam ne amul doo ko jox keneen, maam moom da nga koy wax rek di dem. Kon bële léeg-léeg nga bëgg a sarxe waaye day am ay gàllankoor, moo xam day dellu ci yow wala mu dellu ci ki ngay jox. Bii nag moom amul benn gàllankoor, Foo toog rek mën ngaa toog di sarxe, di wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Beneen mbir ba mooy joxe ci wàllu alal, bakkan da koo bañ. Nit moom ni ko Yàlla bindee mooy day nay ci alalam, lu dul nag koo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo ko defal tawfiq. Am na ñoo xam ne moom loolu Yàlla da koo dindi ci ñoom, moo tax mu ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waaye li ëpp ci nit ñi moom génnee ci boppam moom dafa jafe ci ñoom. Lii nag muy wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, moom du jafe, parce que dadul alal jooy génnee ci sa poos, moom ay kàddu la rek yooy wax, te moo sarxe bale ñoo bokk, ñoo bokk. Kon lii lépp day tax kon nit ki bu tëlee ca bële it bu mu tële ci bii. Waaye nag li gën nag mooy nit ki bu mu tële ci benn ci ñaari xeeti sarxe yi. Nay bari lu muy wax kàddu yi, waaye nay bari nag lu muy dugal loxo bi ci poos bi, parce que kat jël sa alal di ci financé, kooku moom ci garaat yu mag yi la lay daal di jox léegi. Ak it comme nañ ko waxe woon ca ñetteelu bind ba, loola nag daa bokk na ci joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala toujours daf ñu koy fàttalee ka fàttaliwaat, di leen joxe, wa anfiqu, wa anfiqu yi lim ñëw ci alquran kenn xamu nu mu toll. Te joxe mooma it suñ borom bi tabaraka wa taala da caa teg ay tuyaaba yu baree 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 bare yoo xam ne nam toll ku ko xam nag danga ca jéem a góorgóorlu sa kem kàttan. Xañ na ca kanam a kanam danañ ko jagleel ay bind yu gën a xóot, donte bindu ñetteel ba laaloon nañ ko rek, waaye booba laal la woon rek, waaye nag danañ ci agsi taxaw ci ay bind yu baree baree bare comme nii ñu taxawee ci ñeenti kàddu yi, subhanallah, alhamdulillah. Ndax it ku bëgg a xaritoog Yàlla te bëgg koo jaare foofa it nga xam walooru joxe ci yoonu Yàlla lan moo ci nekk. Ñu bari dañuy jàpp ne joxe day tax a ñàkk, te fekk joxe day tax a yokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma naqasat sadaqatun min maal, la ngay génne ci sa alal di ko joxe muy ay sarxe, moo xam asaka la, moo xam sarxe boo xam ne yaa ko coobarew, nee na du wàññi alal mukk. Loolu mooy lan? Kon day tax sa alal di yokk. Mu ne wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izzan, kenn du baale lu dul ne Yàlla dana la ca dolli ak teraanga. Kon lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon ci moom, jàpp ne ñoom borom alal yi raw na leen, mu won ne leen kon borom alal yi rawaguñ leen bu dee ne awuñu yoon wi. Waaye nag bu dee nag borom alal ba daa jël yoon wi encore, nga xam ne ma ngay joxe ca alalam ba pare it di sarxe lu baree baree bari, ah booba nag ñoom dañ lay daal di raw nag, parce que mbir yi alaxira nag noonu la, ki la ëpp ay bunt yu muy course kooku dalay daal di raw fa muy course te yow course woo fa. Kon loola moom gëneelal borom bi tabaraka wa taala la, Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Am na nit ñoo xam ne daanaka doo fekk benn bunt buy àggale ci Yàlla lu dul ne ay jàmbaar lañ ci, lu dul ne Yàlla ubbil na leen ci, lu dul ne ña ngi koy bay waar woo xam ne boo ko yëgee da lay yéem. Loolu nag ndimbalal suñ borom bi tabaraka wa taala la. Moo tax yow kat na ngay góorgóorlu ci bépp bunt bu la Yàlla ubbil, bul tëj benn. Ndax lu tax? Danga bokk ci course boo xam ne ñu bari nga ko séqal, te ñooñee nga ko séqal am na ca ñoo xam ne duñ tëj benn, bu leen ca Yàlla ubbil rek ña nga ca. Kon bépp buntu ci course yii bu la ci Yàlla ubbil rek na nga ci góorgóorlu sa kem kàttan. Yàlla ubbil na la ci ngay tudd Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, ay julli dee ci njëkkante, koor gi dee ci njëkkante, joxe sa alal ci yoonu Yàlla dee ci njëkkante, jàng xam-xam ak jàngale ko dee ci njëkkante, yeneen yu baree baree bari yoo xam ne danañ ko fi tudd yépp dee ci njëkkante. Loolaay tax kat bu ëllëgee kenn du la raw. Bokk na ci ngëneelal wax kàddu yi moo di ne kàddu yi même ki nga xam ne dem na ba mënta jàng dara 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 ci alquran, buy julli moom lay jullee. Ki nga xam ne jàngul faatiha, xamu ko, mënu ko. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de mënumaa jàng alquran, kon xamal ma mbir moo xam ne daal dana ma doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Ñeenti kàddu yi la ak beneen bi mu ca teg muy la hawla wala quwwata illa billah. Jàngoon nañ ci ginnaaw ne juróomi kàddu yi boo ko waxee jéggal nañ la say bàkkaar même bu ëppoon sax puuritu géej gi. Waaye gis nga fii it ndeke wooti ku mënta jàng alquran, kàddu yi dana la doy nga di ko jàng. Kon même booy jullee yépp yi ngay jullee, ka mënta jàng dara dara ci alquran buy julli lii lay wax: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Bi mu waxee loolu, waa ji daal di ngëpp loxo bi, daal ne ko lii de Yàllaa ko moom, parce que yii yëpp ay kañ Yàlla la, man nag lu ma moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal ne allahumma xfir lii, yow Yàlla jéggal ma, warham nii te nga yërëm ma, wa aafi nii nga jàmmal ma, warzuq nii nga wërsëgal ma, wahdi nii nga gindi ma. Ba mu ko waxee mu ngëbaat beneen loxo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii day ñaari loxoom yi feesal na kooku yiw. Kon kay wax kàddu yee ba pare di ci teg ñaan gi, ñaan gi lu matale la. Ñaan nga Yàlla ak jéggal, ñaan ko yërmande, ñaan ko aafiya. Aafiya mooy Yàlla jàmmal la ci bépp mbir, lépp lu bon rek mu sori la ko. Ñaan ko wërsëg, ñaan ko gindeeku. Yii nii mooy daanaka ndayu lépp lu nit di soxla mi ngi ci biir. Boo ko ñaanee am nga ko. Kon ñaan gu jara jàng la ba man ko. Kon foofu la ñuy yem ci lu aju ci kàddu yooyu ci wàllu xadis yi ci ñëw. Bu ñëwaatee ci weneen waxtaan nag ñu duggaat ci beneen zikr boo xam ne mënees na koo tudde suñ borom tabaraka wa taala pour ku ca bëgg a rawante daal cay rawante. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.